Génn.
Ama day waaj a génn.
Waaw, mais mënta ñàkk. Waa Nogay, keroog noo leen gisee arène nationale ñoom ñaar?
Lu doy waar lañu gis arène nationale.
Deuxième jàkkaarloo baa ngi nii.
Xoolaat tey deuxième round bi nan lay demee.
Ah, man li mu annoncé dafa mel ni fii ba ñuy bëre ji fu ñu tase nii lay mel. Ah, man loolu laa gis.
Mais est-ce que tey dina mel noonu?
Ah, nañ dem ba ci kanam, dina yëngu de.
Dina yëngu.
Waaw, maa la wax lii.
Mi ngi noonu, Pathé ngi noonu. Pathé mooy dugg ci kanam oto bi.
Ak croix bi.
Takk croix bi.
Eh waay, ah. Kabiyaasa ngoog. Ama ngi noonu, Ama Baldé ngi noonu taxaw ci Kabiyaas. Di saraxe, di saraxe ay butéelu meew Bridel.
Am na lu naan buur ci boobu.
Waaw waaw, tey Canada.
Jël na kaala bi. Waaw waaw. Le combat de Ama Baldé. Ama Baldé ngi noonu di départ di dem 2S pour face to face bi contre Franc. Oto baa ngi noonu, xale yaa ngi noonu, oto baa ngi noonu. Cee Ama, Ama dem na,